Bassirou Lo mi fi nekkal Cheikh Abdourahmane yàgg te ànd ak wér.
Amin, amin.
Di am mbégte bu baax jotaay bi.
Amin.
Leen wax ne Yàlla na suñu borom defal leen tawfeex ci liggéey bi.
Amin yaa rabbi.
Lépp jublu gi mooy liggéeyal Serigne Touba rek.
Amin, amin.
Xam ne mag ñi ànd nag moom.
Amin yaa rabbi. Jërëjëf. Tey nag ñuy waxtaane itam sëñ Mamour, beneen góor Yàlla, sëñ Daam Abdourahmane Lo, lu waaye gàtt dégg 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 nga ko yooni yoon.
Wallaay ndeysaan. Waykat ba Serigne Moussa Ka moo ne yow Serigne Bamba yaa saxal Cheikh Abdou Darou Halim, jox ko mbootum koy jàng fil Qur'aan yi. Yaakaar naa sax loolu moo indi turu Serigne Ndaam bi, waaye Serigne Abdourahmane Lo dëgg-dëgg moom mooy turam. Ma am mbégte nag ci dalal samay mbokk, ndax moom sëñ bi dana ko xam. Sëñ Daam Abdourahmane Lo dañuy mbokk ci wàllu deret, ndax man Serigne Mor Soxna moo jur sama way jur wu góor mi taaw Mamor Diarra. Loolu sëriñ bi xam na bu baax li may wax, xam naa dina ci ñëw Soxna Ndiaye Sorang ak Soxna Ndiaye Sorang ak Serigne Ndam Abdourahmane Lo. Waaye xam naa comme que daanaka waxtu wi guddul lool, tey ci direct la ñu nekk, dañu daal di def question direct, réponse direct.
Aja.
Ci gàttal, ci tënk, kan mooy Serigne Ndam Abdourahmane Lo?
Ok, Serigne Mamor, ñu ngi lay ziara bu baax a baax.
Delloo ziara.
Tey ziara soxna Fatou itam.
Jërëjëf.
Muy question bu am solo, muy kan mooy Serigne Ndam. Nit nag bu ñu nee mooy kan, benn muy ci fu mu bokk wala ci jikko, ñaar yooyu rek ci la ñuy identifier nit. Moo fi defoon nangam wala ci askanu sàngam la bokk. Sëñ Ndaam nag diggante njaxate la ak cekkeen ak ndaam ci gàttal, ndax temps bi mayewut ñu kii ko.
Développé.
Bi nga xamante itam jaar na fi mu war a jaar ci wàllum njàngam itam, ci bi muy wër bërëb bi jàngukaay ci la ñëwee kër sëñ Mor Anta Sali. Foofa itam ci la xamanteeg Cheikhul Khadim. Ba li sëñ Maam Mor junj léegi ci sa waajuru sëñ Mor Soxna, keroog sëñ Ndaam bi sëñ bi woote woote bi fekk na ñu yónni ko ci lu mel noonu. Nga xam ne kon booba sëriñ bi ko yónni woon, mu am yitte ju mu doon doxee ci biir kër gi. Te mooy soxna sëñ soxna Njaay Sorong moom nga wax noonu. Kon mooy moom lu yàgg la. Ñaareel bi itam moom it am na kenn ci njabootam koo xam ne sëñ Mor Jaara la ko tudde. Loolu it mooy kon am na lu bare bare luñ seq. Kon ci Ah, ma ngoog, ma ngoog, Baye Serigne Lo, Baye Serigne.
Mooy Baye Serigne Lo.
Ah, Baye Serigne Lo. Kon loolu bi mu ñëwee ci kër sëñ Mor Jaara di fa jàngale, di fa jànge ba pare itam sëñ Mor Jaara testé ko, sëñ Mor Anta Sali boog testé ko, xool gis ne kii àlliwaam rafet na, ci la ko joxe sëñ maam Cheikh Anta, jox ko itam sëñ Afiya ak sëñ Balla Coro ci biir kër sëñ Mor Anta Sali mu leen di jàngal. Te booba sëriñ bi wooteegut.
Moom sëñ Ndaam.
Waaw, moom sëriñ Ndaam Abdourahmane. Ci biir loolu itam, comme liñ junj léegi nii ci diggam ak Cheikhuna al Khadim, mooy xam nga ne nit ki nga xam ne dara xewagut seen diggante, nga xam ne ak xaritoo rek la, mu lay yónni yónneenu kër, kon kooku am na lu dox seen diggante. Moo tax keroog itam bi Cheikhul Khadim di woote fekk ko fa, bi mu ñëwee bi mu ko nettalee amu ci sikk sàkk, da ko nettali ne ko am na lu la fi wuutu ci sa ginnaaw, ci la ko joxe boppam. Ba mu ko joxee boppam itam lam ca teg mooy dootuma dellu ci samay bokk. Ci histoire xamuñ fenn fuñ ne sëriñ Ndaam diggante bi mu ñëwee Mbàkke Pataar di fa jàng Alxuraan, di fa jàng ci sëñ Mor Anta Sali, ginnaaw bi sëriñ bi woote mu ànd ak moom, bi muy sañc Mbàkke Bawol mu ànd ak moom, bi ñuy sañc Daaru Salaam it ñu ànd, bi ñuy sañc Tuubaa itam ñu ànd. Diggante boobu xamuñ fi fu sëñ Ndaam delloo ci ay bokkam. Moo loolu lu ñi topp histoire sëriñ Ndaam Abdourahmane xam nañ loolu. Te itam lay firnde ja mooy keroog bi nga xamante ne sëriñ bi gërëm na ko, ndax mooy diggante yooyu ma la wax ba bi ñuy agsi Touba booba ci tarbiya lañ nekk. Mooy kon sëriñ Ndaam laataa muy sax liggéeyal sëriñ bi ci alxuraan liggéey bu sotti biñ ci xam, fekk na moom mu tarbiyewu sëriñ Touba ba sëriñ Touba gërëm ko. Ci la nag sañca Daaru Alimul Xabir, jox ko njaboot gi mu leen di yar, ndax xam na ne kii defar na ko, defaru na, lim def ci moom mën na koo def ci njabootam, mu jël ko mu nekk ab jàngalekatam di ko yaralu njabootam itam. Lay firnde ji itam bari na ci njabootuk Serigne Touba gi ñoo xam ne ci biir këram lañ ganee jamono. Loolu kon kóolute la, waxuma la sax jàngale di jël say doom di ko jox ñu jàngale alxuraan, waaye jël sa njaboot dénkaane ko fa. Loolu itam kon lu ko doyloo gu ko sëriñ bi doyloo woon, loolu lay firndeel.
Firnde bi makkaanam fii ci Daaru Salaam am na taarix.
Firnde bi maqaam Daaru Salaam am na taarix, ndax ñaari yoon yëpp dañuy wax ne bi Cheikh Moustapha di gane jamono, booba ñi ngi ci sancu defar dëkk bi, sëriñ bi am ak aw ñam wu mu doon wu mu yónni sëriñ Ndaam mu war koo yóbbul njaboot gi ci Daaru Salaam.
Ma ne Daaru Salaam gi am na taarix.
Bi mu ñëwee ne ko ah soxna Aminta am na gan. Même Cheikh Mouhamadoul Fadal it wax nañ ne laataa sax mu koy muy wax sëñ bi ne ko itam soxna Awa Bousso am na gan, wax nañ ne sëriñ bi daf ko doon listaxaarloo bis mu gis mbirum Cheikh Fallou. Loolu sëñ Moussa Ka junj na ko ci wolofal bi, sëñ Ousseynou mi dana ci ñëw, xam naa ne suma ci accès. Kon loolu itam mooy lépp rek ci collaboré bu am ci diggam ak Cheikhul Khadim, ak itam confident bu am ci seen diggante. Muy nit koo xam ne sëriñ bi daf daan diisoog moom ci yu bare bare. Waaye itam mu nekkoon koo xam ne ci pas-pasam amutoon ak bëgg lu dul rek wooteeb sëriñ bi Egg fa mu war a egg. Amutoon itam lu mu doon xëcc ci boppam wala lu mu doon wutal boppam itam, lu dul itam na lislaam ji yegg, sëriñ bi itam doon ki mu war a doon. Ndax danañuy nettali ci kenn ci ñim yar ne keroog bi leen sëñ Daam jàngalee ba leen di yabal ci da njaareem ñu war a fekk sëñ bi, dañ leen nag foofa nag, ndax booba yoon wi taw neex na, dañ leen foofa kat bërëb la boo xam ne lépp a nga fa, waaye nag li ñu leen di dénk mooy su ngeen demee na ngeen fexee ba buur di buur, buur di buur mooy na ngeen fexe ba sëriñ bi moom nay sëñ bi rek. Comme loolu concept bi ñu xewal ne sëñ bay sëñ bi, waaye booba sëriñ Daam na ne ko na ngeen fexe ba na buur di buur, mooy kon na ngeen fexe ba la leen fa yóbbu rek nay seen yitte, muy ngeen li sëriñ bi bëgg ngeen nekk ci. Loolu itam kon itam beneen relation la boo xamante ne bii buñ xam ci diggam ak sëriñ bi la. Loolu itam ci doxin woowu ci la ñuy dox di ci dox ba ci njaboot googu ñu la wax ne la ci bërëb Daaru Alimul Xabir lañ gane jamono, jànge fa alxuraan ñenn ñi ci ñoom. Ci la jëlaat ñooñu, muy ku mel ne soxna Aminta Mbàkke mi nga xam ne ci dénkaaneb sëñ Mor Anta Sali, muy rakk maam Thierno Birahim, bokk ak moom lépp, moom lañ njëkk a jox sëñ Daam Abdourahmane Lo muy mu dëkkoo ko. Soxna soosu jaboot na fa, boo gisee sëriñ waaye juru sëñ Mbàkke Madina ci soxna soosu la bàyyi ko. Soxna Mbenn Fàllu mu mag moom Cheikh Mouhamadul Fadal ci soxna soosu la bàyyi ko. Cheikh Mouhamadul Basiru mii soxna Daba Basiru ci njabootuk soxna soosu la bàyyi ko. Nga xam ne kon soxna soosu njaboot yi mu njëkk a am moom la sëñ bi tasaarewaat ci biir këram. Sëñ Omar Mbàkke Gelongel itam mu jox ko ci. Nga xam ne kon day mel ne jaxasoo bi amoon fële la sëñ bi bëgg mu gën a dëgër, ak itam comme bàyyi nay bokkam itam jox sëñ bi boppam, sëriñ bi itam bëgg ko war ne ko dugal naa la ci sa biir. Yemut ci loolu, bi mu ko joxee soxna Aminta Mbàkke, bi ñu demee ba soxna Jóob Mbàkke mi nga xam ne moo bokk ak Cheikh Mouhamadul Mourtada ndey ak baay, bi mu wattoo alxuraan itam ba noppi sëriñ bi jëlaat ko delloo ko ko, mu am ci njaboot daal di wàcc. Bi mu wàccee itam ci ginnaaw Cheikh Mouhamadul Moustapha, ci nekkuk Cheikh Mouhamadul Moustapha, mu jëlaat soxna Muslimatu Mbàkke delloo si ko fi. Nga xam ne kon mooy kon ndekete moom damay wax ne gàddaay nay bokkam, waaye sëriñ bi fay na ko fay goo xamante ne bi kenn xamut nu mu toll, ndax lii nit koo bëggutu dugal ci sa biir doo ko defal loolu.
Diggante sëñ Daam ak jaamu yàlla, digganteem ak alxuraan.
Bu dee diggante sëriñ Daam ak jaamu yàlla, sëriñ Daam ak alxuraan moom damay wax ne xaddis wala xaraj, maanaam man ngaa wax lu la neex. Danañ ci joxe muy taxawee gi mu daan taxawee alxuraan par guddi, te loolu Cheikh Mouhamadoul Bachir nettali ñu ko muy riwaaya bu wér, nga xam ne ci làmmiñu sëñ Daam la ko déggee. Lay sabab sa nag da yàgg nañ koy nettali, waaye li ci ëpp solo mooy diirub 53 ans yoo xamante ne bii mësta feral guddi googu du taxawee alxuraan ci guddi gi.
Kaamil bi.
Muy kaamil bi. Te it ñaari rakkaa la ko daan def. Loolu Cheikh Mouhamadoul Bachir nettali na ko ci Minanu Baaxil Xadim. Loolu ko bëgg firnde ma nga foofa. Beneen bi ci topp mooy lim ci def muy njàngale mi ci ñim ko def. Ku jàngal ku mel ne Cheikh Mouhamadul Moustapha alxuraan, jàngal itam mottalil ku mel ne Cheikh Anta, mottalil ku mel ne Serigne Afia, nga xam ne ñii may tudd ñëpp kenn ku ci nekk ba nga ay ayimma lañ doon ca bërëb yañ nekk. Bàyyi Serigne Sarr moom Serigne moom maam Cheikh Sarr, maam Ibrahima Sarr, ci moom la jaar. Mooy kon alxuraan ji ni mu nekkee woon ci moom mu def ko wirdam, noonu la ko doon jële itam di ko def ci doomu aadama yi, ñu di ko jariñoo itam, di ci jariñ mbindee fi itam. Loolu itam la cay firndeel itam mooy bi nga xam ne Cheikhul Khadim wax nañ ne sëñ Moussa Abdou Khadir daf koy nettali ne am na bi sëriñ bi di séddale loo di séddale di daal di woolu ne kat wool leen ma Abdourahmane mu séddale ma, ndax man gis naa ne ku ma séddale loo mu sédd ay xaritam, man nag maak Abdourahmane a bokki xarit. La waral nag mu bokk ak Abdourahmane xarit mooy Abdourahmane da doon niti alxuraan, nituk alxuraan, da doon nituk alxuraan. Sëriñ bi nag kenn ku ne xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo joxe woon benn feu vert ci ni ma ko mën a waxee ne képp ko booy seet ñi gën mooy ñi nga xam ne xamlu nañ alxuraan ba pare di ko xamle. Waaye ki nga xam ne moo liggéeyal Serigne Touba ba Serigne Touba gërëm ko ne ko am nga ngërëmul yàlla, am nga ngërëmul Rasulullah, mu wëlbatikuwaat liggéey ci alxuraan ba faatu. Kooku yaakaar naa ne relation bu ñu war a mën a wax, ndax sëriñ bi itam kenn ku ne xam ne ne kanzil kitaabu wal hadith wal adab la jamaa fidda bi waxoon. Mooy kan si sama coffre bi ma gën a soxla ci àddina mooy alxuraanul karim. Kooku nag kon kim ko féetale mu di ko saytu ak di ko def ci njaboot gi, kooku itam da nga xam ne kon am na relation bu dëgër a dëgër boo xam ne am na seen diggante ñoom ñaar.
Sëñ Ousseynou, te ngaa yëkkati tuuti laata sëñ Mamour di àggali aca.
Seex Bamba noon na fa Gànnaar, sant naa la bu wér yow Abdu ngir sama doom yi wattu Quraana. Seex Sidi yaa ngi ma doon waajar bi may soog a ñëw, doomam yu ndaw yu jigéen yi bind Quraana ba soxna Xadi bindeeb kaamil.
Ba yot ko Sëriñ Tuuba fa Jurbel la ñaanal Abdourahmana. 100 kaamil la daa jàngal kemam ya fi woon. Gis naa mu jàngal ko lampak daam fa xabaana. Kuy ndaw mu jàngal la 12 te kenn du ko rax. Sarax la yool ba nga dem janaati adnaana. Seex Bamba ne kum dalal baa sax nga fer ba feral, bur Yàlla far la yërëm ngay Abdourahmana. Arafu nekkit dafay def jëmmi nit ju rafet di rammu ngay rammu ngay maamoomu Usmaana, Usmaana.
Ndeysaan, rafet na. Ñuy nuyu waa Ndaam yëpp. Di ko teg nag ci loxo ñaar ñoo xam ne moom dañ cee sëtu ba noppi xaw a doy waar, muy Ndey Ummi Lo, ñuy Ummi Touba ak Adja Lo aji ban. Xam naa bu ñu leen ko joxee di ngeen ko mën a séddale waa Ndaam gi yëpp. Sëñ Maam Mor, mën nañoo wéyal.
Jërëjëf soxna Faty, muy lu am solo. Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo itam doon ku am ay jagle. Ndax doy na sëkk ni ko sëriñ bi waxee. Njabootu Sëriñ Touba gi yi ci ëpp gane jamono foofa, ñi ci ëpp itam mu jàngal leen. Yaakaar naa sëñ Abdou Khadir sax am na xisa bu ci amoon bi ko Sëriñ Touba di woolu njaareem tane bu ko aw naaj tiim, te boobu mi ngi jóge woon Ndaam. Kon sëñ Ndaam Abdourahmane Lo doon ko am jagle, ndax alxuraan mooy li sëriñ bi gënoon a fonk. Yaakaar naa ne sëñ Mamour Cissé, chaque suba gi bu ñuy waxtaan dañuy waxtaan Serigne Touba fi mu tolloon ci Serigne Touba ak daara, fi mu tolloon ci alxuraan, li ko alxuraan jaraloon. Kon bu jëlee léppi alxuraan teg ko ci loxol Serigne Dame Abdourahmane Lo, day tegtale ne kon ku fonkoon Serigne Dame la, waaye Serigne Dame it ko amoonub cër la. Mu mel ne Serigne Dame ak Serigne bi ñoo maase ci at. 1853 la gane jamono. Wàccub liggéey 1943. Mu dund 90 ans, 90 ans yoo xam ne lépp ci alxuraan la ko jeexal. Kooku di Serigne Dame Abdourahmane Lo. Maa ngi profité bu baax di nuyu Serigne Mourtala Lo mi nga xam ne ab sëtam la, di suñu xarit, di suñu mbokk, moom itam ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax. Kon daal Serigne Dame Abdourahmane Lo kenn la woon ci magi Serigne bi. Serigne bi fonkoon ko, jagleele ko alxuraan, jël léppam itam jox ko ak njabootam itam. Mu teg leen ci loxol Serigne Dame Abdourahmane Lo mu seere ko. Te it ba ko Serigne bi laajee loo bëgg itam, keroog ba mu ko gërëmee dane ko yow laa bëgg. Dane ko yow laa bëgg, te it du ma mas a tàqali ko ak yow. Mu mel ne jëf gi mu ko jëf da ko waxoon sëriñ bi ba pare wëlbati ko jëf ko. Maanaam ne ko man du ma dem fenn, fii ci yow laay toog. Loolu xam naa bu fekkee mën nga ñu cee dellu siwaatal, ba ko sëriñ bi yeewee mu ne ko ci yow laay toog, du ma mas a tàqali ko ak yow, ak lam ca jëlee muy résultat bu am solo, muy ginnaaw bi li mu am ci njabootu sëriñ bi.
Waaw kay, Sëriñ Mamor, ñu ngi lay ziarawaat baax. Gis nga rek comme li ma doon wax, wax ju nekk day am firnde. Bayit yi sëñ Xuseynu doon jàng, Cheikh Moussa Ka moo ko def ci sëñ Ndaam Abdourahmane bi mu noppaloo, mu ko doon taarixal di wax ay jaar-jaaram. Dégg nga ci diggam ak alxuraan, nee na bépp magum murit bu fi masaan a jóge 100 kaamil la la daan jàngal te kenn du ko rax.
Moom sëñ Ndaam.
Moom sëñ Ndaam.
Moom rek.
Daan ne bu dee gone mu jàngal la fukki kaamil ak ñaar. Loolu mi ngi ci biir bi mu yëkkatee la ci sama xel ñëw. Xam nga waxtu wu xat wee tax da ngay profité xool li nga mën a dugal rek nga dugal ko, mooy tax lu ci bari da nga koy fàtte. Kon muy lu am solo. Loolu itam beneen firnde bi ñu ciy joxe, ku ñuy wax sëñ Fallou Landang dafa nettali, di doomi sëriñ Ahmadou Dieng, nekkoon ci daaray sëriñ Ndaam Abdourahmane. Nee na bis dañ koo tàgge nit, fekk booba ñu ngi ci biir tool yi di liggéey. Mu daan ne kii de mbiram mun taxaar. Nee na ñoom ñu doon liggéey, kenn ku ci nekk mu jox la fenn ci alxuraan ji, nee na nañ tari te yéene ko yool bi. Bi mu ko defee pare mu daal di muuñ, daal ne lii de xanaa sëñ Touba rek moo ko am. Maanaam nekk ci biirub tool di liggéey ba pare mën a jëfandikoo alxuraan. Mooy ne donga yaa ngi ci biir tool bi di ñaq di liggéey ba pare buñ soxlaa alxuraan ji taree ko niñ ko war a taree. Loolu itam fi liñ ciy jële te réew mi yëpp war koo bàyyi xel, mooy nit ki boo ko bëggee waajal, da nga koy waajal ci xam-xam, waajal ko ciy jikko. Waajal ko ci xam-xam ma booy saa boo ko soxlaa ci toolub xam-xam mu indil la li nga soxla, boo ko soxlaa ci liggéey itam mu liggéey la. Loolu nag damaa jàpp ne réew mi waroon nañ cee roy Serigne Touba bu baax a baax, ndax daf ko réussir. Ndax murid yi liñ liggéey, liñ réaliser seen bopp ci seen ñaqu bopp, buñ leen tàggatutoon ci liggéey duñ ko man. Xam-xam itam lii firnde ji, gis nga barki dem biñ bindee histoire Sénégal ba jàpp ne ñoo gën a xam, la ca nekkul dëgg lépp dañ koo jubbanti. Mooy dañoo xam ne muut ak moom lañ naan la bëy lekk bay cëpp-cëppi xar lekk na ko ne ci Yàlla. Sëriñ bi ñim defar daf leen a jàngal bañ fees dell, waaye xam-xam bi dañoo jàpp ne lu ñu war a jaamoo Yàlla la. Moo tax feek fekk si woo leen laaj leen ko mën nga koo bañ a xam. Loolu firnde la ci. Bu dee ci liggéey itam jumaa ji doy na ci sëkk suñ gannaaw. Mooy kon loolu jàpp naa ne ñaari yëf la yoo xamante ne bi buñ ko royee woon Seexul Xaddim, dugal ko ci sunu wàllum njàng ak njàngale, suñ ni ñuy yare suñuy gone, yaakaar naa jàmbat yi ñuy jàmbat yëpp du am.
Sëñ Daam bi mu fi jógee mu dund 90 at ba sax bisam yi mujj sax Da doon wàccee kaamil bi ci guddi gi di ko taxawal. Loolu mooy wane ne góor Yàlla dëgg la. Mais mu dem nag bàyyi fi njaboot goo xam ne li wolof naan bu sëñ bi yegg si waatoon duñ defaraat seen toogaay, ndax yoon wam leen teg muy yoon wi ko Sëriñ Tuubaa tegoon, ñoom it dañ caa tegu rek.
Waaw, loolu itam mooy njaboot gi, gis nga daanaka déggoo leen fenn, ña ngi ci seeni ruq nekk ca la sëriñ bi bëggoon, muy jàngale ak nangoo liggéey. Loolu it ca lañ nekk, te ci lañ fas yéene nekk itam ba keroog ñu koy fekk. Tey ñaan Yàlla itam mu dimbale ñu ci loolu. Muy beneen question bi.
Waaw, mooy question njaboot gi ci liggéey bi ñu nekk.
Njaboot gi ci liggéey bi mooy comme loolu ma la wax. Li ciy firnde jee itam mooy kenn ku ci nekk ci la nga nekk nga war a nekk. Mooy tey Cheikh Mouhamadoul Bachir mi ñu def imam ci Masalik, yaakaar naa ne kenn xamu ko woon ci yëngu, waaye dañoo jekk-jekk rek gis Cheikh Mouhamadul Mountakha génne ko. Mooy kon li ma la doon wax rek ci ne sëriñ bi lépp a ngi fi. Mooy lépp a ngi fi, waaye dañ ne ci Yàlla ak moom. Ba saa bu ko jëf jotee ñu jëf ko toogaat. Mooy njabootuk sëriñ Ndaam itam ci loolu lañ nekk. Maanaam dund loo xamante ne bi lislaam lay doon ju àndut ak daray ngistal. Mooy kon nekk ca la te loolu la Sëriñ Touba bëggoon itam. Loolu itam la leen Sëriñ Ndaam batale woon, ca loola lañ nekk. Ba fii ñuy waxee ak yow, bërëb kër Sëriñ Ndaam yi néew na nga dugg ci kër te fekkoo fa kenn ca njaboot ko koo xamante ne mi ngi taxawee am njàng akum njàngale. Ndax ñëpp mënuñoo maase di jàngale, waaye bërëb boo ci dugg da nga fa fekk lu mel noonu. Loolu itam muy loo xamante ne bii lu ama am solo la.
Yëkkati waatal laata ñu yëkkati jataay.
Atum 1300 moo di amasas la sanci Mbàkke Bawal mook Abdourahmana, moo sanci Mbàkke Bawal def jawriñam ju sawar, moo toj xërëm ya saxal tawhiid jaasmaana, moo jiite daara ja, moo gor tool ya, moo ko sawar. Mbàkke musoo be nga naan cey Abdourahmana. Ci lii la sax ba Sëriñ Tuuba taxaw da sësin dem sanci Daaru Salaam mook Abdourahmana. Keroog la ko ili tuxaarloo daaru ak ca kanam Seex Abdourahman far gis mbirum Seex Fallu Sultaana. Sax nañ fa kem ñaari at mbaa yett Bamba nemes dem sanci Tuuba këram mook Abdourahmana. Seex Abdourahman am baatin te làq ngërëm moom ci Seex Bamba yaatin waridwaana, moo denc bàjjen ba dencaat doom ja denc rakam, moo doon ni xar baaxi soon noorey ni Osmaana. Osmaana bañ naan ko soo noorey ni ñaar la yoroon, Seex Abdu yor ñaar gannaaw bàjjen ya Osmaana.
Macha Allah, rafet na, rafet na, neex na. Doyaluñu, waaye nag waxtu wi dañoo xoj loo. Sant nañ bu baax a baax nga ñëw dugg suñu kër maam muy Ndaam. Ñu lay sant bu baax di la gërëm, sëñ Mouhamed, di rafetlu sa teewaay, di rafetlu xam-xam bi ak dal bi. Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di la jox dig daje ci yeneen jotaay incha Allah laata màggal gi di jeex. Xam naa Ibrahima Cissé, yow mi coordonné tey moom ay invité de marque nga am, macha Allah, comme ni nga koy amee tous les matins. Maa ngi jot ay message ñu naan doyaluñu nag, kon faaw nga programmé waat leen rek su ma nee nekk yeneen plateau. Ñu sant la bu baax di la gërëm loo. Jërëjëf sëñ Wade, kaddu yi rafet na. Sëñ Mamour, amoon naa mbégte.
Ok.
Jërëjëf, di la dalal Mbàkke, wala boog di ànd ak yow waxtaan wi.
Baax na incha Allah. Yow itam di la sant bu baax, di la gërëm, di la ndokkeel, di la ñaanal jàmm, nañ ko waxe woon ci njëlbéen gi rek.
Amiin Mbàkke, ñu bokk ko. Amiin.
Ku ñu sawar a bokkal plateau nga.
Amiin Mbàkke.
Ndax wax dëgg Yàlla, macha Allah, yaru nga. Te it xam nga li ngay def.
Jërëjëf.
Te it war may dëkk bi yaa ngi sàmmonteeg moom bu baax. Loolu moo tax yaakaar naa kilifa yi at mu jot ñuy sawar ngay ñëw ci dëkk bu sell bi di Touba, ndax xam nga ko te lu ne ki ko xam moo ko moom.
Jërëjëf.
May profité bu baax di nuyu koo xam ne sama bàjjan la, di sama xarit, di ma taxaw ci gépp fànn nag, muy soxna maam Aram Mbacké, moom Serigne Modou Fati Xari. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax di ko sant, ak sama benn mbokk catholique boo xam ne nii nii mi ngi may envoyé message, sama fidèle auditrice la ca RFM, ca rajo Futurs Médias, ci émission bi day woote di ko bégee. Mi ngi seetaan jataay bi, moom ku bëgg sëñ Touba la. Ñu koy gërëm bu baax di ko sant, ak mboolem soppe yi nga xam ne yëpp ñu ngi woon toog di seetaan, ak mboolem kilifa yi nga xam ne yëpp jaar nañ fi. Ñu doon waxtaane tey li nga ko wax, ay invité de marque la ñu amoon tey, doon waxtaane ay mag ñoo xam ne mag ñu spécial lañ ci mbirum Serigne Touba. Ñu ngi lay gërëm di la sant. Ci kanam tuuti 15h30 ñu ngi dellu siwaat ci yeneen jataay. Lu may loolu suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Tey moom dañoo def yeewu leen, def yeewu leen plus xaabaabal. Ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm. Dayoob ñi ñuy waxtaanee moo ni toll. Ma jaajëfal sunu téléspectateurs yi, gis nañu message yi bëri na, mënuñu lire yëpp. Gis nañu itam seen safo. Laata may tàggoo nag, faaw ma jaajëfal sama ay partenaires yoo xam ne dañ may gunge ci màggal, jaayante sax la ñuy def ak man, jaayante wuñu ak man, maa ngi jéggalu ci njumte gi, Bés bi moo leen tax di jaayante, ñuy def liggéey bu rafet. Ku ci mel ne Doriga Ami Ndiaye, borom Doriga Luxury Collection, moom moo ñu génne si tenue bi. Tonton mag, bu fekkee dinañ mun a am son adresse, jaajëfal ko bu baax a baax. Moom Ami Ndiaye Doriga, moom moo ñu génne ci li nga xamante ne si moom mooy li ñu sol tey. Jaajëfal ko bu baax a baax, moom Ami Ndiaye, ci ni mu ñuy jàppale ci collaboration bi. Fekkee mun nañu am son adresse à l'écran, suñ ko mënul am itam ci yeneen jotaay incha Allah di ngeen ko am. Ami Ndiaye borom Doriga Collection, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Ku ci mel ni également Tetatu itam di taalibe Serigne Fallou, moom daf ñuy jàppale bu baax a baax. Ak ku ci mel ne boutique gu soxna Bali, soxna Jaara Bodian Faye, moom it daf ñuy jàppale. Ak itam Dubaï chez vous di Koddu madame Fall nekk ca Dubaï. Ami Ndiaye ngi noonu, moom Doriga Luxury Collection, taalibe Serigne Touba la nag, daf ñuy jàppale. Xam ngeen ne ci lu jëm ci collaboration bi, ci tenue yu rafet yi ñu yaañ yi mu ñu koy defaral, di ko def addiya Serigne bi, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, moom Ami Ndiaye borom Doriga. Tey itam li 1er octobre di bésub koo xam ne itam taalibe la, bokk ci yoon wi, nekk sunu PCA, muy président Youssou Ndour. Bis ni tey benn fan ci weeru octobre lay def anniversaire. Moom tamit ñu ngi koy souhaiter un très bon anniversaire, di ko ñaanal ci barke weeru safar gi, borom bi gën a dëgëral taxawaayam.
Ñaanal bu baax moom suñu président Youssou Ndour ci weeru safar wi mu am ci ngëneel. Tey nag suñu borom defal ko ci tawfeex, ndax man wax ja mu waxoon ci sëriñ bi, ma jàppoon ko lool ci jataay kero bi sëriñ Sidi Mokhtar wàcceeb liggéey ca saalu soxna Bali Muntaxa, ñu fekke ko, mu ne Sëriñ Touba mooy numéro 1. Kon ku bëgg a doon numéro 1, da ngay doon numéro 1. Moo tax lépp loo xam ne lu jëm ci Serigne Touba la, groupe Futurs Médias fas yéene cee doon numéro 1. Loolu da ko daan doxee. Keroog bi mu ko waxee itam dañ koo gën a doxee. Kon moom président Youssou Ndour, ñi ngi ñaan suñu borom defal ko gudd fan, defal ko wér, defal ko jàmm, defal ko sutura, defal ko barke, defal ko ndimbal bu baax it, ndax la Serigne Abdou Lahad Mbacké waxoon ne jàmbaar amul ku ñu dimbale am. Kon moom président Youssou, yàlla na ko Yàlla dimbale ci barke wasilaam di Seexul Xadim. Ñu koy ñaanal bu baax mu feete ko at yu bëri ci kanamam, te bu ñëwee itam na dàq bi weesu, yàlla na gën a yokk, yàlla na jëm gën a jëm kanam ci barke Seexul Xadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu bàyyi leen ak programme Télévision Futurs Médias. Rendez-vous tout à l'heure ak Serigne Mamor. Ñu leen di ñaanal kenn la jaamu di ko sàkku ci yéen. Rendez-vous l'après-midi ci xibaaru màggal gi. Ñu yendu jàmm.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar, hamaani hala maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar, hamaani hala maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar, hamaani hala maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar, hamaani hala maahin.